ألا إنني أثني على غير منعم ولا أستكي للخلق من.
Buntu bi nag ci Irwa un Nadim mi ngi jëm ci ñibbisig Sëriñ Tuubaa fii ci Sénégal, ginnaaw bi mu defee foofee ca Gabon lu jege 8 at. Sëriñ Modou Lamine Diop nee na Sëriñ Tuubaa mi ngi agsi Ndakaaru bisub samedi ci 9 fan ci Chaabaan ci atum 1320. Loolu nag mooy dëppook le 11 novembre 1902. Sëñ Mat Lamin mu ne bi Sëriñ Tuubaa jógee Ndakaaru ci la dem Ndar, foofa ca Saint-Louis. Nee na Sëriñ Tuubaa def na fa lu jege 15 fan. Ginnaaw ba la fa jóge daldi dem Louga ci bisub talaata, di bis bi njëkk ci weeru koor. Nee na bi Sëriñ Tuubaa agsee Louga, mi ngi dal ci kër rakkam Sëriñ Cheikh Thioro Mbacke radiyallahu anhu. Mu ne foofee nag ci kër Sëriñ Cheikh Thioro, guddi gaawu ga la fa Sëriñ Tuubaa jóge daldi dem jaar kër Sëñ Julo Siise. Ba mu jógee kër Sëñ Julo Siise ci la daldi dem Sànnoosi ci kër Sëñ Siréloo. Ma nga fa àgg ci yoor yooru dibéer. Foofee ci kër Sëñ Siréloo fa la Sëriñ Tuubaa noppaloo, nekk fa li des ci koor gi yépp ba weeru koor gi jeex. Sëñ Mat Lamin nee na diir bi Sëriñ Tuubaa nekk Sànnoosi nag, nit ñi dañ daan buuxante saa su ne ci moom, buuxante gu jéggi dayoo. Am ci ñoo xam ne dañuy ñëw ngir joxe seen bopp, ak ñoo xam ne it dañ doon ñëw ngir mu fajal leen seeni aajo, ak ñoo xam ne dañ doon ñëw ngir siyaar si ko ak di ko ndokkeel. Mu ne bokk na ci kilifa yooyee ko siyaar si woon waykat bu mag bu yéeme ba te doonoon kéemtaanuk jamonoom, muy Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari radiyallahu anhu. Mu ne moom nag Cheikh Ibrahima Diop ak ñëwam ci Sëriñ Tuubaa xissa bu yéeme la te xoroma lool, ndax sëriñ bi da cee feeñal kashfu gu yéeme ci moom. Mu ne Cheikh Ibrahima Diop dafa doonoon koo xam ne Yàlla da ko natt woon mu am ay bor yu diis a diis te fay bor ya të ko lool ngir jamono ju naqari. Mu wër fu ne ci kilifa yi ngir bëgg ku ko ci jàppale, waaye taxul mu gis ku ko ci mën a dimbale. Mu mujj nag jaaxle ci lool, waaye bi mu déggee ne Sëriñ Tuubaa ñëw na Sànnoosi, ci la daldi dem foofa ngir seeti sëriñ bi ba xam. Fekk booba yóbbaale na ay bayit yoo xam ne moom Cheikh Ibrahima Diop mi ngi ko bindoon ci bor yooyu ngir jaaxle gum ci jaaxle woon ba naagu woon sax ci ne xëy na du am lu mu ko fayee. Mu def nag bayit yi daal di koy séddale juróomi xaaj yoo xam ne daf koo def ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaul arbaa, muy Seyduna Abu Bakar, Seyduna Omar, Seyduna Usmaan, Seyduna Ali radiyallahu anhum. Mu daal di ñaan Yàlla ci seen daraja ngir mu fayal ko bor yooyu. Bi Cheikh Ibrahima Diop ñëwee ci Serigne Touba nag foofu ci Sànnoosi, mu daal di yëglu. Bi mu yëgloo, sëriñ bi dalal ko, daal di nuyoog moom. Waaye laata muy wax dara ci ay mbiram ak mbiri bor bi, ci la ko Sëriñ Touba ne ko: "Jox ma mbuus gee." Fekk daa am mbuus gu nekkoon ci wetam. Cheikh Ibrahima Diop daal di indi mbuus ga. Sëriñ bi laajaat ko geneen mbuus gu nekk ca wet ga, ne ko: "Indil ma ko." Cheikh Ibrahima Diop daal di indi mbuus googa, muy mbuusuk ñaareel gi. Sëriñ Touba ne ko: "Mbuus mu ci nekk wàññi ko, nga xool lu ci nekk te nga ber ko." Cheikh Ibrahima Diop def noona, te bi mu ko wàññee it, mbuus mu ci nekk 300 moo ca nekk. Sëriñ bi ne ko: "Jëlal benn téeméer bi nga tegal ma ko fee." Ne ko: "500 yi ci des nag mën nga koo jël nga dimbandikoo ko ci say soxla." Fekk booba it 500 yooyu ko sëriñ bi wax ne ko jël ko mooy tolloo képp ak bor boobu nga xam ne moo ko jaaxaloon ba mu daj ci coono yooyu yépp. Moo tax bi liy xewee rek, Cheikh Ibrahima Diop dafa daal di daanu yuuxu ca kaw. Sëñ Tuubaa ne ko: "Lu waral yuuxu yi?" Cheikh Ibrahima Diop nettali ko li xew lépp, jàngal ko bayit yi mu bindoon ca bor ba.
Fa alayya adyunu ixwatin qassamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduha.
Fa alayka yaa muxtaaru awwalu xismatin, wa alayka yaa siddiqana thaniha, wa alayka yaa faaruqu thaalisu xismatin, wa alayka yaa usmaanana taaliha, wa alayka yaa laysa alkataa'ibi yaa abal xasanayni nuuri diinina baaqiha. Antum kiraamun laa yaluuzu bijaahikum shaakin nawaa'ibi fanthana shaakiha. Fa alaykumu azka salaatillahi ma bikum alxawaaiji qad xada qaadiha. Sëñ Machar yi mu ne amel naa ay mbokk ay bor yoo xam ne maa ngi koy séddale gaa yu baax yi ndax Yàlla fayal ma ko ci seen daraja. Ma tàmbalee ko ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ne yow la Yàlla tànn, féetale naa la xaaj bu njëkk bi.
Ngir sunu borom fayal ma ko ci sa daraja. Yow Seydina Abu Bakar, yow mi nga xam ne yaay aji dëggal ji, féetale naa la borom ñaareel bi. Yow Seydina Omar, yow mi nga xam ne yaa tàqale dëgg ci caaxaan, féetale naa la xaajum ñetteel bi. Yow Seydina Osmaan radiyallahu anhu, féetale naa la ñeenteelu xaaj bi. Yow Seydina Ali karamallahu wajhahu, yow mi nga xam ne yaay bàyyub Xasan ak Xuseynu, féetale naa la juróomeelu xaaj bi. Yéen ñii de yéenay ñu tedd ñi nga xam ne ku wéeru ci seen daraja Yàlla dina ko fajal ay aajoom. Bi Cheikh Ibrahima Diop jàngee bayit yi ci kanamu sëriñ bi, mu yéemu lool, sëriñ bi sant ci Yàlla lool. Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na ñi nga xam ne nag ñoom dañoo iñaane woon sëriñ bi, seenu kañaan àgg na ci mayeetuñu Sëriñ Tuubaa sax mu àgg këram, dañoo daal di tàmbalewaat rek di defi pexe ngir jaxasewaat ko ak tubaab yi. Ba tey mu ne foofee ca Sànnoosi ba fa Sëriñ Tuubaa jullee julli korite ga, mu doonoon bisub alxamis, daa yendu àjjuma ja ba ca gaaw ba ca tàkkusaan, mu daal di fay jóge jaar kër góor mag jaw. Foofa nag sëriñ bi jullik boole la fa julli, mu boole fa jullik timis ak gee ngir li mu nekkoon ci ab tukki. Bi Sëriñ Tuubaa jógee foofu ci la daal di wéy Makka Sàmba Baabu, foofa la fanaan, xëyee fa suba teel di bisub dibeer jëm Mbàkke Kajoor ca baayam di Cheikh Ibrahima Mbàkke, ñu gën koo xam ci sëñ Mbàkke Kajoor. Foofa ca Mbàkke Kajoor fa la yendu fanaan fa ba ca altine ja ca tàkkusaan, mu bawoo Mbàkke Kajoor daal di dem kër Maxtaar ci sëñ Sàmba Xari Jóob. Foofa la fanaan yendu fa ba ca ngoonuk talaata ga, mu daal di bawoo foofa nag daal di dem kër Ñaxal ca kër sëriñ Maxtaar Mareema Sill. Foofee ca kër sëñ Maxtaar Mareema Sill def na fa ay fan, door faa jóge dem Kokki Guy ca kër sëñ Maxtaar Sàmba Jóob. Foofa it dafa yendu waaye fanaanu fa. Lu jiitu jant bi di so rek la fa Sëriñ Tuubaa jóge, fekk booba waajaloon nañ leen sax ay xéewal waaye xaaruñu ko woon. Bi Sëriñ Tuubaa jógee Kokki Guy ca la daal di jubali nag dem Daaru Salaam ca guddig àllarba ga ci 21 ci weeru kori, fekk fa rakkam ja maam Cheikh Anta radiyallahu anhu. Maam Cheikh Anta daal di tàmbale ak moom ngan goo xam ne moom rekk moom maam Cheikh Anta mooy ki ko mënoon ci borom doole yi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, waxuma la ak nag ñeneen ñi nga xam ne amuñ doole ji. Sëriñ bi am na foofee ca Daaru Salaam 10 fan yoo xam ne bis bu ne maam Cheikh Anta dina rendi 10 nag yoo xam ne saa yu manqué ñu mottalee ko giléem wala sax ay giléem, lépp rek mi ngi aju ci kem li manqué ci limub giléem yi. Ci jamono yii nag ñi ngi waajal Sëriñ Tuubaa ab sanc foofee ca rakkam ji di Cheikh Ibrahima Faati, barab boo xam ne mi ngi nekk ci diggante Daaru Salaam ak Touba, te sëriñ bi tuddee woon ko Daarul Mannaan. Sëriñ baa ngi fa agsi ci njëlbéenug diggu Tabaski. Kii di Cheikh Ibrahima Faati nag moom di maam Thierno Birahim, bul ma laaj ay mbiram mukk, ndax moom de day koo xam ne neexut a xam. Moom daal mooy ki nga xam ne bi Sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi mooy ki mu dénkoon njaboot gi ak waa kër gi ak bagaas yépp, mu nekk ca kanamu mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Sëriñ Mandumbe Xabbaan it saa su ne mi ngi dem ak a dikk ak di delloo si taalibe yi ak di leen dalal ak di dalal seen xel. Ceerno Birahim it taxawu njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ba ñu mokkal alxuraan ci diir bu gàtt ci lu jiitu Sëriñ Tuubaa di ñibbisi ci géej gi ci loxoy Sëñ Dam Abdourahman Lo radiyallahu taala anhum. Ñoom ñépp nag kenn ku ne ci ñoom jàpp fenn ba dara taxawul ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Ceerno Birahim nag moom bu ñuy wut aw léebu ci ak njub mën nañ koo sàdd ci moom. Sëñ Mouhamadou Lamine nee na bi sëriñ bi nekkee foofee ca Daarul Mannaan fa la nekk ba jullee fa julli tabaski, nekkee woon fa li nga xam ne mooy mbiram di tarbiya dongo yi, mbooloo mi di yokk saa su ne, alxuraan ji foo toll ñu ngi koy jàng guddeeg bëccëg, di ko tari, di ko xool, njàngum xasida mi it noonu, di fa jàngale xam-xam, ña nekk ca liggéey ba it di ca bay seen waar saa su ne. Yépp daal àggoon na foo xam ne kenn mënu ko misaal. Mu ne bi nga xamee ne mbirum Sëriñ Tuubaa nag daa gën a yokk ginnaaw tukkib géej gi, mbirum dongo yi tamit kenn mënta misaal tolluwaay bi. Loolu nag dafa yëngalaat xoli waay iñaan yi, ñoom it ñu daal di jóg delloo buum ca boy boy ba, fas yéene waat rek dox ay jéego ngir jaxase Sëriñ Tuubaa ak tubaab yi. Ba mbir ma sax mujj ci ñu yabal ab armée ca Daaru Marnaan ci kër Sëriñ Tuubaa. Sëñ Mat Lamin nee na li waraloon armée boobu ñëw Daarul Marnaan nag mooy jaraaf ji nga xam ne moo toogaloon tubaab yi ci gox boobu Sëriñ Tuubaa nekkoon, muy ku ñu xam aw turam, xamit askan wa mu bokk. Moom sax du jar may tudd aw turam ngir damay ragal lu naqari ay doomi baayam, donte sax xam naa ne Ay doomi baayam bokkuñoo ak moom yéene, bokkuñoo ak moom gisiin ci ay jëfam ci mbirum Sëriñ Tuubaa. Waaye nag ak lu mën a xew, mbokk la rek. Te li wóor daal mooy ñi fi nekk nii sax, ñoom ñëpp xam nañ ko bu baax, xam nañ fa mu bokk, xam nañ léppam. Waaye maa ngi ñaan Yàlla génération yi nga xam ne ñuy ñëw, Yàlla musal leen ba duñu xam turu waajooju. Mu ne waajooju kat daa wax tubaab yi ne leen Ahmadou Bamba de waaj na ba wut ay arme te jekk na ngir dal seen kaw, waaye man de bu ngeen ma wutalee ay soldaar dinaa jëflanteeg moom loo xam ne di ngeen ci teg seen bët. Bi waa ji waxee loolu tubaab yi, ñoom it ñu dëppoo ak moom ci loolu, wutal ko lim soxla, te dañ koo def ci kaw gi nii rek, waaye ca dëgg-dëgg sax taxul ñu gëm li leen waa ji wax ci sëriñ bi. Ci noonu nag ci lañu convoqué mboolem buur yi fi nekkoon diggante Kajoor ak Bawol ak Siin ngir ñu ànd ak waa jooju dem Daaru Mannaan. Waaye buur bi nga xam ne nag moo nekkoon buurub Siin di Kumba Ndoofeen Juuf, moom dafa wuute woon ak ñoom xalaat ci lii ñu bëggoon a def, te it moom moo leen gënoon a rafet njortu, gën leen a rafet lu mu fas ci Sëriñ Tuubaa. Amoon na sax yeneen buur yoo xam ne seeni xol Sëriñ Tuubaa la àndaloon, te buñ gisoon lu ko jar dëgg-dëgg moom la ñuy àndal, waaye duñ ànd ak tubaab yi. Sëñ Mouhamadou Lamine nee na wax nañ ma sax ne moom waa jooju nga xam ne moo sabab fitna jépp, keroog ba mu ñëwee Daaru Marnaan, bi mu agsee nekkul sax di ubbi bunt yi, waaye moom daal jaaseem la yor rek di cor, tàmbalee soowu jëm penku, lu mu romb ci sàkket yi rek di ko cor ngir dugg ci biir. Mu ne ki nga xam ne mooy buurub Siin di Kumba Ndoofeen Juuf, moom daa wutoon ñoo xam ne dañ ko fa nekkaloon ngir ñuy wattu kër sëriñ bi ca Daarul Mannaan, ba nga xam ne kii tuumaal sëriñ bi du fa mën a dugal ay ngànnaay, ndax xam gum xam ne kooka kat ci ay pexeem ak bëgg a dëggal boppam rek jaral na ko fab ay ngànnaay tàbbal ko ci biir kër Sëriñ Tuubaa. Waaye sax loolu buur Siin doon ragal mënta nekk te mënta am, ndax dongo yi nga xam ne ñoo fa nekkoon moom ñi ngi doon fuglu gaa yooyu saa su ne, donte am nañ sago ba téye seen bopp, waaye teewul fu pexekat yi di dugg ci biir kër gi rek ña nga ànd ak ñoom di xool la ñuy def. Ñi doon gëstu ngànnaay yi tamit biñ ñëwee ci kër sëriñ bi, bañ xoolee gisuñ dara ci lañ leen waxoon. Taalibe yu ñu gis Daarul Mannaan it amul kenn ci ñoom koo xam ne am na jeexiti mer wala kanam gu ñëgg. Lañ fa gis foofee ci Daaru Marnaan daal mooy ak dal gu yéeme ci taalibe yi ak kanam yu belli nekk ci mbégte, ñoo xam ne sax dañoo mel na ñu nekk ci feet ngir seen col yu rafet. Ñu daal di xam ne nag ki leen joxoon xibaar bi lim leen wax dara amu ci. Buur ya mu àndaloon it ñoom ñëpp ñu am ci kersa lool ba mu des waa jooju. Moom sax moo leen gënoon a rus, waaye da caa ñëgoon rek ak di jéem a wane ak dëgër, ba noppi it ñëw ci Sëriñ Tuubaa di ko ñaan ndimbal ci lum ganalee mbokki buuram yooyu nga xam ne moo leen fi convoqué woon, ak di ko ñaan it lum xontee seen daaba yooyu ñu waroon. Waaye loolu lépp teewut lam doon sàkku ci sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa moom daf ko koo may, jox ko ko ci lu amul benn coono. Ñu daal di wàññeeku ànd ak réccu lool. Yàlla na leen Yàlla fay kenn ku ne ci ñoom la doonoon yéeneem. Sëñ Mouhamadou Lamine nee na te leneen li ci yéeme mooy ñi nga xam ne ñooy mbokki Sëriñ Touba di ay jegeñaaleem, bi armée bi waree ñëw Daaru Manaan dañoo dajaloo fi kanamu Sëriñ Touba ngir tiit lool ci ay wi nar a am, waaye ñu tar lool ak di yedd sëriñ bi ba amatuñ sax genn kersa seen digganteeg moom. Seen tiitaange ga sax àgg na ci buñ mënoon ne saq sëriñ bi sànni ko ñu def ko. Mu ne nag waaye jegeñaale yooyu may wax nag du woon ñëpp, ndax am na ci ñoo xam ne ay taalibe Sëriñ Touba lañ, sëriñ bi yar leen, ñooñu nag taxuñ may wax. Ba tey nee na waaye lii lépp nag Sëriñ Touba moom mi ngi ànd ak xol bu yaatu, ànd akuk dal ak xel mu dal, di leen dalal naan leen na seen xol sedd te ngeen xam ne dara du xew, xat sax du fi damm. Waaye bi leen sëriñ bi di wax loolu it kenn mënu koo dégg ci ñoom ci mbokk yi, ndax booba seeni fit dem na. Sëñ Mouhamadou Lamine nee na ca jamono yooya fekkoon na Sëriñ Touba génne woon dog boo xam ne moo ko taalif, daal di wax ne dog wii de bu armée bi ñëwee bu ngeen ko jàngee dara du xew. Mu ne dog woowu nag ak xasida la gu Seexul Xadim tënkee ñaari turu Yàlla yi di Raxmaanu ak Raxiim, muy xasida ak rabbi bi maa yashrahul adhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa xamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuuran saatian malaa muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi xisbihi kulli bihi kalaa. Sëriñ bi mu ne yow sama borom, yow de bettee nga maag luy ubbi am xel ci daraje Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ci mbooleem ñiy wéeru ci Yàlla. Maa ngi sant borom bu tedd bi amul ndend, moom mi feesal sama xol ay leer yuy jolli, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam miy wattu sama lépp ci kàttanuk Yàlla.
Maa ngi ñaan Yàlla defal ko jàmm ak i xéewal. Ad'u ilahi allazi ammat mawaahibuhu li jumlati alxalqi maa yaxtaaru man baraa, naajeytuhu jalla awaaman wa karramani takrima haadin wa kulli min laxan bari'a. Mu ne Yàlla mi nga xam ne ay mayam daa matale fépp, maa ngi koy ñaan mu àggale ci mbindeef yépp la mu leen tànnal. Moom Yàlla de déeyaale naa ak moom ay at, te teral na ma teral ku mën a jubal, te sama lépp set na wecc ci ay caaxaan. Rahmaanu habli jamii alxalqi rahmata man yugni an charri man qur'aanahu qaraa, xut ummata almustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa. Mu ne yow Yàlla, yow mi aji yërëm tey fegal aw ay képp kuy jàng alxuraan ji, maa ngi lay ñaan nga yërëm mboolem mbindeef yi. Yow Yàlla, yow mi sàkk Aadama ak Xawa, maa ngi lay ñaan nga yërëm mbindeef yi te nga aar xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa haadiyan radaa, maxawta ma qad naxaxul qalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Mu ne yow Yàlla, yow mi boroom nguur gi, yow mi nga xam ne jombante gak dafayantoo, maa ngi lay ñaan nga yërëm mboolem mbindeef yi. Yow sunu borom, fekk nga la nga xam ne moom la xol bi jublu woon ci ay lor ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën képp kuy wéeru ci Yàlla. Sëriñ Mouhamad Lamine Diop nee na am na kenn ci mbokk yi ku ñuy wax Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Ali al Yaqubi, ñu gën koo xam ci Muhammad Touba, ngir li mu yàgg a taqoog sëriñ bi foofee ca Touba, daan zikkar lu bari ak di jàngi xasida. Muhammad Touba moomu nee na nettali na ma ne bi Sëriñ Touba génnee xasida ak rabbi bi ma yashrahu googu, daf ma koo jox ne ma mokkal ko. Ma mokkal ko laata armée bi di ñëw Daarul Mannaan. Bi armée bi ñëwee, Sëriñ Touba ne ma yëkkatil xasida ak rabbi bi ma yashrahu. Muhammad nee na ma jàng ko ca kaw mel na kuy nodd. Bi ma ko jàngee jàngaat ko ba muy ñetti yoon, sëriñ bi ne ma baax na, lépp sotti na te yéwén na. Te na ko sëriñ bi waxee woon rek noona la amee. Sëñ Mouhamad Lamine nee na xasida ak rabbi bi ma yashrahu gii nag karaam ak Sëriñ Tuubaa la ca armée boobu, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon kéemaan lu jiitu ak gane àddunaam ca picc ya nga xam ne ñoo songoon armée Abraha ba mu bëggee màbb Kaaba ga. Xëy na lenn rek moo leen wutale, mooy ñi bëggoon a màbb Kaaba ga ñoom ñépp lu bon rekk leen taxoon a jóg. Moo tax Yàlla fayee leen loolu kem seen yéene, fa jaalahum ka asfin maakul. Bu dee armée bii ñëwoon Daarul Mannaan nag moom, ñi ëpp ca ñoom seeni xol Sëriñ Tuubaa la àndal. Waaye nag ginnaaw dañ leen a forcé woon liñ doon def, moo tax Yàlla muñal leen ba ñu bari ca ñoom dañoo mujj tuub jébbalu ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhum. Ba ci sax ki leen jiite woon moom it mujj na jébbalu ci sëriñ bi, donte sax ak tuubam am nañu ci sikk sàkka ngir jàpp ne dafa lottu ak ñàkk pexe moo tax mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Xëy na nag ñoom it li tax ñu sikk sàkk ci tuubam mooy li Sëriñ Tuubaa doon leeral ci tuub naan: xaqiiqatu tawbati tarku zanbin sabaqa misluhu li wajhi rabbi ala ixtiyaarin laa ka mithli samami wa daa'i farjin wa aman wa bakami bal tarkuhu faqat li taazimi al azim wal xawfi aydan min azaabihi al alim. Sëriñ bi mu ne tuub dëgg mooy nga bàyyi bàkkaar yi nga daan def ngir jëm Yàlla rek te nga bàyyee ko sa sago. Bokkul ak nag koo xam ne daa dem ba mënatul ne tuub naa. Ci misaal, koo xam ne da daan dégg lu bon ci noppam ba tax, wala kuy njaaloo ba feebar ca, wala kuy xool lu bon ba gumba, wala kuy wax lu bon ba muuma, ñooñu ñëpp dañoo dem ba lott. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne tuub dëgg daal danga koy def ngir Yàlla ak ragal mbugalum Yàlla rek. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop nee na waaye daal ak lu mën a xew ci jaraaf jooju daal, moo xam tuub gi dëgg la ci moom wala daa lott, waaye daal mi ngi tuddoo mbooloom sëriñ bi te ñoom ñoo koy dundal. Te nag Yàlla moom ku bari yërmande la, te ñaata yoon la nit def aw ñaawteef ba tàyyi te du tee bu tuubee sunu borom jéggal ko. Kon nag li gën a wóor daal mooy moytu àtte nit ak rafet njortu ci moom, ndax Yàlla nee na: fa man jaahu maw'izatu min rabbihi fantaha fa lahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Képp koo xam ne dégg nga waare gu jóge ci sa borom nga daldi dellu gannaaw ca lu bon la nga nekkoon, Yàlla dina la jéggal la weesu. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop nee na ña doon visité kër ga nag foofee ca Daarul Mannaan, Ginnaaw ba ñu noppee ba dem, ci la Sëriñ Tuubaa am ndigalul boroomam ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génn dem ca tukkib gànnaar ba nga xam ne sëriñ baa ngay wax naan: man zanna sayri ribba aami aksashin mithla masiri rasa aami jaysashin thabata kawnuhu jahulan xumra, bal huwa tatyibul ali lil umra, lam yakku sayru aksashin siwa jaza man liya qaada baadu waadan an jaza. Mu ne tukki ba ma tukki woon ca mujjug 1321 di atum 1903 ak tukki ba ma tukki woon ca njëlbeenu 1313 di atum 1895, ku jàpp ne ñaari tukki yooyu ñooyam, ab dof nga bu réer, ndax ci tukkib gànnaar bii ci la Yàlla di teeyalee sama dund ba àjjana, ak di ma fay la ma liggéeyoon ci Gabon, ak di ma jox lépp la ma digoon. Kon foofa la Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop daal di duggee ci bunt bi nga xam ne moo jëm ci tukkib gànnaar bi te Sëriñ Tuubaa defoon ko ci atum 1903.
بما يحظى به غير منعم بآل وأساب رجوت من الحلي دخولي غدا في سلكهم سات نعمي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addi Borom Tuuba.